Saint-Louis du Sénégal, waa Ndar Géej, am ngeen bés bu mag. Mbokk yi, le drapeau du chef de l'État, son excellence monsieur Macky Sall, 23e édition, du 12 au 14 mai 2023 foofee ca Ndar. 14 régions nag ñoom ñooy présenté réew mi. Waaye nag mbokk yi, am na benn nouveauté bu bees bu ci am, muy intégration de la petite catégorie. Mbokk yi, ci yooyu les bés di am foofee ca Ndar, dinañu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs lutteurs en lutte sans frappe. Loolu yëpp nag ngeen mën koo am en direct ci Eric Favre TV. Mu ànd ci nag ak Jàmbaar, boisson énergétique boobu. Waaye nag mbokk yi, lépp CNG de lutte bi moo ko coiffé.
Jara papa, menuisier ngi fi, tailleur ngi fi. Nga sob na da ngay dugg ci làmb.
Mbër sa boobu nga war a teeyee.
Tey. Tey ci ndox lañ ko xam.
Maa mën, maa ëpp doole.
Grand Médine gi ma dëkk.
Déggoo ma de.
Boo fa ñëwoon, sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for.
Boo tëddee nelaw yow xam nga ni doo daan.
Boo bëree.
Déggoo ma de.
Ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Waaw.
Daan la.
Góomu tànk laa lay def ni ko téppét dagg ko.
Victoire rek.
Mais Alboury, ma waxal la leen. Dee bëre kase. Maa la dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre.
200 yoon.
Yaa ma dàq xeex. Mais maa lay daan.
Doo daan kenn. Raaw laa lay wax.
Waxal lu la neex.
Arène nationale bi.
Arène nationale.
Loo fi liggéeyul, du la fi fekk si biir géew.
Yàlla bu liggéey bi rey ma, damaa liggéey pare li ma war a pare.
Yàlla xam Non.
Jara.
Mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.
Jara.
Baax di leen ziare. Ku ne xam na ni Jibi Pogba, borom Teranga Production, moo war a ñëwaat ci deuxième journée ci saison bi. Mu war a nekk le 18 mai incha Allah fii ci arène nationale bi. Doomu Pikine war koo bëre ak ki nga xamante ne moom mooy doomu Grand Médine di Jara 2, war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Albouri. Xam ngeen leen bu baax a baax, ñoom ñaari mbëri ñu ngi jaay seen combat di ko tàngal. Waaye nag tey ñu ñëw fii Batora seet si Jara fii ci Pikine, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, ndax yaakaar naa ne combat la ci biir combat yi. Ka muy bëreel moom xam na ko, sénégalais xam nañ ko ci xoromu, mën a fecc, waaye nag di def fulla ci biir géew. Jara 2 tamit ku ne xam na ne ndaanaan la, yaakaar naa ne fii war woon a nekk place am ci làmb. Yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee. En tout cas daal, li ñu ñor le 18 mai ci la bokk. Waaye yaakaar naa ne dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak mbokku internet yëpp, su ko defee ñu waxtaanee ko comme ni ñu koy defee saa su
Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Pikine, salaamaaleykum waa Lutte TV. Di la siyaar bu baax Ahmed, di la jox sa wàccuwaay. Waa di siyaar waa Pikine bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu ku ci mel ni suñu mag Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, Sokh, champion yi nekk Pikine yëpp. Di ñaanal Pokola Baldé, Yàlla may ko ndam. Di siyaar Ziza 10 000 problème. Waaw, sama waa écrit Zeus, waa écrit Ramdan yëpp maa leen di siyaar. Bépp champion bu nekk Pikine, Boy Zil, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu Grand Mbacké Kassé, waaw, Lamine Gueye, monsieur le maire Amadou Diarra, di nuyu Lamine Ba, di ko siyaar. Di nuyu waa Bissau, di leen jox seen wàccuwaay, waa Kolda, waa Casamance maa leen di siyaar, waa Kaour maa leen di siyaar. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Serigne Moulay Aydara, di ko siyaar bu baax a baax a baax. Waa Kawur yëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, waaw.
Loolu am na solo. Jara, Jara, ban année nga dugg ci làmb?
Man yaakaar naa 2000, fin 2013 quoi, waaw.
Kon yow Franc nga njëkk a bëre?
Non, bëreewu ma Franc njëkk na, maanaam bëre naa ñaari combat xaw ma ñett doog a bëre Franc quoi, waaw.
Booba ak léegi ñaata combat la Jara def?
Oh, yaakaar naa def naa 15 ou bien 16 combats, waaw.
Ñaata défaite la ci Jara 2?
Am naa ci 11 combats ak 4, am naa ci 11 victoire ak 4 défaites, waaw.
Kon au total 15 combats la Jara 2 jot a def.
Waaw.
Jara, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, bëgg làmb rek. Waaw, làmb nag comme li ma si dugal, ñun Pàcc Lambaay lañ nekkoon. Waaw, di siyaar waa Lambaay yëpp quoi. Waaw, di wax ni jumaa ji ñuy taxaw Lambaay, képp gi nga xam ne ñu ngi koy taxawal Lambaay, képp kuy Lambaay Lambaay rek ñu ngi si woo nga ñëw jàpp si tabaxu jumaa bi quoi. Di siyaar waa Pàcc Lambaay bu baax a baax. Affaire yi nag, ba may nekk Pàcc Lambaay dama fa nekkoon ak sumay gaay yi, xam nga, ñu nekk foofu noonu. Suñu wàccee dañuy dem géej, dem di kon dem di fooye entraînement, affaire yooyu noonu. Jekki waa géej gi jege ñu lool. Des fois nag buñ demul, buñ guddee wàcc, damay ñëw tëb jumaa ja. Waaw, fekkoon waa jumaa syndicat, fekk fa waa écrit xayra, waa ginnaaw raay, xam nga, waa xayra, di leen nuyu au passage, di nekk ak ñoom di entraînement. Dem ba ci biir sama benn gannaaw bu ñu naan buubu caski, gis ma foofu noonu, xëcc ma ci wetam, ñu ànd di entraînement. Foofu daal la ma amuru làmb duggee quoi, waaw.
Bi nga duggee ci làmb ak léegi, ndax li nga bëggoon yaa ngi koy am? Donte mënu ma ni du ma la poser question ndax am nga ko, parce que yaakaar naa ne ko dugg ci làmb, objectif bi mooy nekk roi des arènes. Ndax yaa ngi am courage bi ba léegi? Ndax yaa ngi koy gëm ba léegi?
Waaw, ñu ngi koy gëm ba léegi, ndax dañ naan làmb Du ab maas dabante la quoi, di wax ni làmb bañ siy ñëw am na ñun si fekkoon ñun suñu génération. Ñooñu fi mu toll nii kenn déggatu leen te gënuñu leen woon nekk ay jàmbaar. Écrit boo dugg am na ñu la fa mën fuuf te kenn déggu leen. Ñun nag tamit bañ ñëwee ci làmb am na ñenn ñi nga xam ne ñëw nañ suñ ginnaaw fekk ñu si làmb dem bàyyi ñu fi quoi. Dañuy jàpp ni yëfu Yàlla suñu borom la, lu jot yomb quoi, te ñun loolu lañ gëm ba léegi. Saa ñu xëyee dinañ dem entraînement. En tout cas li may wax ni maanaam duñ nax suñu bopp te duñu nax suñu supporter. Duñ nax suñu bopp mooy maanaam ñun duñ ni ñun ñu ngi entraînement ba pare entraînement wu. Duñ dem ni suñuy supporter ñoo ngi entraînement ba pare mu leer na leen ñoom man entraîné wu ma. Mooy maanaam man du ma nax sama bopp te du ma nax samay supporter. Waaw, ci loolu laay dox.
Ci loolu ngay dox ba tax sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Alboury taxaw pour le 18 mai, incha Allahu rabbi, ñu ànd ak Teranga Production. Combat bi lan la jaral Jara 2?
Waaw, combat bi li mu ma jaral dafa bari, ndax combat bi moo ma bàyyi si làmb quoi, bu wax dëgg neexee Yàlla. Waaw, combat bi moo ma bàyyi si làmb. Maanaam combat bi moo ma bàyyi si làmb. Maanaam ndam rek mbaa xooli leneen, ñaanuma si leneen sax, ndam rek.
Maanaam da nga koy daan nekk ci.
Waaw, mbaa ma xooli leneen, incha Allahu rabbi. Maanaam combat bi su ma ko ñàkkee, man damay xam ne Yàlla cëralewu ma dara ci làmb. Non, maanaam loolu moo fi ne. Yàlla xam na ne combat bi su ma ñaanuma ko Yàlla, loolu sax bëgguma di si débat, mais kon après damay xam ne man sama cër nekkul ci làmb quoi.
Mais ki ngay bëral ndaanaan la, Jara.
Champion kulli ndaanaan kulli fadilin la, mais man maanaam Alboury mënul nekk ndaanaan ci sama kaw. Maanaam fi ma jaar dafa metti.
Maanaam fa mu jaar, fa nga jaar moom jaaroo fa.
Non, fa ma jaar gën a tar fu fa mu jaar. Man ba ñànkatang bi di tàng laa dugg si. Waaw, dugal ci sama loxo. Di dànk di tibu di sex yii di ma lakk yii may koy jàllale.
Daa mel yaa ngi commencé yàq ay waxam de yow mi.
Non, moom moo la gën a xam ne nee naa ko woon Alboury, mu ne ma naa, mu naa ko dina yàq say wax, yàq say jëf. Alboury maanaam neex gi mu neex laa la wax. Buntu arène nationale la yem, bu xasee bu dugg biir arène nationale nem musoon neex sax da koy fàtte.
Le 18 mai.
Waaw, le 18 mai Alboury du neex, du fecc, du bëre, du xeex.
Mais dama gis Alboury ñeme bi nga ko ñemee. Lan nga xam ci Alboury lu nit ñi xamul ci?
Waaw, maanaam fi ko gars yi teg, man dama ko tegul foofu. Waaw, maanaam ñi mu daan bëreel fi ñu ko teg, man teguma ko foofu. Mbër laa ko jàppee ba keroog may yéeg ci kawam. Te mbër laa koy jàppee. Ñun duñ ay ngaaka quoi. Yàgg nañ ci làmb. Xàmmee nañ A ak B. Waaw, duñ ay ngaaka quoi. Di la wax ni Alboury mbër lañ la jàppee te dañuy bëre ak yow ba naaw. Duñ la may dara te loo ñu may ñu yóbbu ngéwal. Waaw.
Kon maanaam combat bi moom kafoo ci réewoo?
Non, lii du combat kaf sax, dafa am combat yi nga xam ne da ngaa war a kaf ak yooyu noonu, mais combat bi waroo sax signe. Waaw, waroo signe, da ngaa war a bëre ba pare ñëw toog wax li nga bëgg a wax. Mais fi mu toll nii waruma sax wax man. Waaw, ndax daa am lu ma ameel gars yi te fayaguma leen ko. Jaw immobilier nag maa ngi koy woo ci combat bi bu baax, Ablaye Timbo. Xam nga maa ngi koy woo ndax combat bi dafa yàgg Lamine. Metti na. Monsieur le maire tamit ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax, waaw.
Ok, yaa ko wax sànq nga ne combat bi lim la jaral bari na, daan resté daanu bàyyi. Loolu su fekkee combat daf ko jaral mbër bi, yow nga wax ko sànq, ci yenn condition ngay nekk côté préparation, récupération, li ngay lekk yow naka nga koy defee pour le moment?
Waaw, comme niñ daan préparé, xam nga am na lu ñu si tegaat tuuti quoi. Xam nga di préparé ndax combat bi maanaam am na lum ñu jaral quoi. Am na lu bëree bëri lum ñu jaral ndax combat bi du yoonu échec quoi. Non, suñu làmb non, combat bi moo tax am na lu bëri lum ñu jaral. Kon bu Jara 2 ñëwee arène nationale dafa war a wane beneen facette ndax Alboury maanaam bëri naa ñu tolloog moom taay. Bëri naa ak moom ñu ko ëpp. Bëri naa ak moom ñu mu ëpp. Bëri naa ak moom ñu mu dàq bëri, bëri naa ak ñu ko dàq bëri fuuf. Waaw.
Bëri nga ko dàq bëri?
Ah, mooy ay ñaata champion laa bëreel.
Ban adversaire lay nuróol ci ñi nga jot a bëri?
Alboury maanaam tolloo nag taay ak Mamaya bi mu mujjee bër, Mamaya bu Tëngéej, ñoom ñaar tolloo nañ taay, mais ba tey bëre yi xaw nañoo wute tuuti tuuti quoi. Waaw.
Lan mooy seen différence?
Waaw, tuuti tuuti rek, maanaam loolu dama koy denc ba bañ dugg arène nationale. Waaw, dama koy côté. Waaw, côté yi dama koy côté bañ dugg arène nationale, ma wax ni ko xàmmee naa, xam naa A ba Z.
Xam xeex mën na am seen combat.
Man ak Alboury lépp lañ si gars yi sóor lépp. Ci cin buy baax la am ruq bu sedd, lépp na ko ci sóor. Alboury day xeex, day bëre, lépp day am ci làmb ji.
Yaa ngi à 100 % instant bi, yaa ngi à 100 %, 90 %, 80 %, fan nga toll instant bi?
Lamine, man damay entraîné, caaxaanuma de, maanaam damay entraîné. Man xaw ma yokku poids ak wàññi poids, man xam la laa xam entraîné mu metti tar. Boo yokku ñëwee ma xam ne damaa entraîné mu yokku, su ma entraîné mu tar ma wàññeeku, ma xam ne damaa entraîné mu wàññeeku. Maanaam damay liggéey te caaxaanuma. Boo duggoon fii biir Pikine nga daj champion yi, nga dékk leen micro, nga ñun la kii day liggéey te du caaxaan.
Waaw, amaana wax neex na.
Fan nga toll nii? Fan nga toll nii? Yaa ngi 80%.
Non, fi mu toll nii romb naa 100 yi sax. Maanaam arbitre bi bu ñu woote woon nii fi mu toll nii Grand Médine, CNG accordé lool, ñu woote ñu dem siffler buntu kër Alboury, ma dem bëre ji foofu tey tey nii may wax ak yow nii nii nii, waaw.
Maa di nga xam noo koy gérer ba làmb ji, parce que combat bi des na ay fan.
Waaw, non, fi mu toll nii nag làmb dootuñu si ay ngaaka quoi, ndax làmb ji dafa yàgg. Préparé nañ ko, bu dee contact contact nañ. Fi mu toll nii maanaam amatuñ luñ mën a yokk ci làmb ji wala ñun luñ mën a wàññi. Amatuñ doole, mënatuñ ko fee am koofur, mënatuñ ko fee am leen. Nee naa ko loolu liggéeyul woon ba booba léegi, boo ñëwee arène nationale xam ni perte nga. Liggéey kese moo ko fay fekk foofu. Bis boobu lu waaye liggéeyul doo ko fekk. Arène nationale day suur ndaanaan de.
Ñaata combat la am moom Alboury ba xam nga ko?
Alboury nee na ci ay waxam am na 9 combats, 9 victoire. Ma ne ko waaw, loolu nga wax. Man ma ne ko loolu laay jël, mais 10 bi moom du jàll. Bii moom non non, du jàll. Des fois nag gars yi envoyé la ay kii naan la sa waay lii ne envoyé ma ñëñ ma sax benn vidéo di ma won fu ñu ko kiiwee nag sax, mais loolu sax bëgguma see, ndax dama man maa bëgg a daan ko. Comme nee na daanuwul, man maa la bëgg a daan, incha Allahu rabbi. Man loolu laa bëgg, waaw.
Mobilisation Alboury, gis nañ tamit, gis nañ mu def benn forte forte mobilisation combat am passé moo xamante ni mosuñu ko gis ci moom. Yow naka nga nar a ñëwee, nan ngay sase waa Pikine pour le jour ji waa kër Alboury bi du, parce que amuñu droit di leen fëpp, parce que souvent mbëru Pikine yi loolu la ñuy wax, seen tool yi maam la. Yow lan nga wax waa Pikine ak yow naka nga nar a defee communication boobu noonu ba Alboury du la ci?
Lamine, non, loolu moom man moom ku ne xam ne mobilisation moom Jara da koy def. Man lu ma promoteur fay ma dolli la double bi. Waaw, man maay seul mbër mu ndaw bi nga xam ne damay bëre di jënd ay 1 million si billet si ay promoteur, te damay dem ba buntu stade, ay autorité ñëw dolli ay billet foofu si buntu stade bi. Kon man ay mobilisation, Alboury lu mu indi na ko xeeb. Waaw, lu mu indi rek jour boobaa naka xeeb. Waaw, dañoo war a jàppale promoteur bi comme que day doog a commencé te ci ñun la ibbee woon. Xam nga jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, ndogal jaaroon fi quoi. Xam nga di ko ñaanal Yàlla bii nii, Yàlla bu ci ndog dara lii am, mu yegg ci jàmm quoi. Waaw, lamb nekk lamb ju neex, ma war ci kaw Alboury, waa Pikine jibile, waaw.
Aywa, wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Pikine yëpp. Comme ni ma ko waxee, ni ma ko ubbee woon noonu laa koy tegee, di nuyu champion yi nekk biir Pikine yëpp, ñi nga xam ne ñoo nekk sama biir kilifa biir Pikine. Maa leen di woo yëpp, champion yëpp. Waaw, Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, Sokh, Ziza, Boy Zil, xam nga di ñaanal Pokola Balde, Jacob Balde. Xam nga maa ngi woo Lengsi Boy, maa ngi koy ñëpp, gars yi yëpp maa ngi leen di siyaar bu baax, di nuyu sama waa écrit, waa Ramdaan, maa ngi leen di siyaar bu baax. Coach Tafa Sarr maa lay siyaar laxaat, xam nga di nuyu sama papa Youssou Poulo, grand Assane Dioum, di leen siyaar bu baax a baax. Di si nuyu ku mel ne grand Mbacke Kassé, di ko wax ne ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo quoi, maa lay sant bu baax. Lamine Ba, maa lay sant bu baax a baax a baax. Waa Mbacke, waa Touba, waa Tivaouane, maa leen di woo. Di woo waa Casamance, waa Saare Kémo, waa Kolda, waa Saare Kémo, di wax ni booy daar taalibe yi ni leen seen xarita ngi, seen doom a ngi nii. Waaw, waa Saare Moussa, waa Bantangel, waa Kawur, di leen wax ni Serigne Sirif si Moulay Aydara di la wax ni sa taalibe, sa ndongo, sa xarit, sa rak di la woo ci combat bi. Ni ngay jàppee nga jàpp si combat bi bu baax a baax. Waa Doucouré Kounda, Casamance, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen wax ni gis naa niñ ci taxawoo. Jaw immobilier maa ngi koy sant bu baax. Omar Baas di la wax ni combat bi sa combat la.
Omar Baas mere naa ko trop.
Omar Baas, ñëwal wax ak Lamine. Combat bi nag sa combat la. Yaa ne ma damaa dugg bis le 18 laay génn, ñu ngi lay xaar ci bis ba. Xaarim Diagne doomu Yacine Doucouré, xam nga Xaarim Diagne doomu Yacine Doucouré yàgg jàpp ci suñu bis, di ko woowaat. Mu jàppoon sama loxo ba ci sérif yi ne ko man kii suy bëre day na la mel ni sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay mooy bëre. Kon maa ngi koy sant ci loolu, di ko woo ba ajuma Diallo bu Espar, xam nga di ko woo grand mu ñëw jàpp si. Xam nga Victor, sama papa Victor Pël, di ko woo si combat bi bu baax. Xam nga di woo waa ASC yi nekk biir Pikine yëpp, maa leen di woo bu baax baax. Ahmed Anne suma grand, di ko woo si combat bi. Awa Diop, ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Maa ngi sant sama waa fans club bi yëpp, gars yi ni ñu ciy sonnee, su mel ni Pape Serigne Saliou, Gawsu Sow, Pape Loum, xam nga Laay Ndiaye, Ibu, waa Daaray Géto, waa BD bi, waa Baye Fall yi, xam nga waa Curuba, xam nga waa BD bi, waa cere ji, maa ngi leen di siyaar ñëpp, gaa yëpp, di leen wax ni mobilisation bi le 18 la, incha Allahu rabbi. Mbër mi takk kankurang bi, ñu njaabal dugg biir arène nationale, ma defal Alboury lu toog, ñu ñibbi si, incha Allahu rabbi. Jaajëf.
Jara papa, menuisier ngi fi, tailleur ngi fi.
Nga sob na da ngay dugg ci làmb.
Mbër sa boobu nga war a teeyee.
Tey. Tey ci ndox lañ ko xam.
Maa mën, maa ëpp doole.
Grand Médine gi ma dëkk.
Déggoo ma de.
Boo fa ñëwoon, sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for.
Boo tëddee nelaw yow xam nga ni doo daan.
Boo bëree.
Déggoo ma de.
Ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Waaw.
Daan la.
Góomu tànk laa lay def ni ko téppét dagg ko.
Victoire rek.
Mais Alboury, ma waxal la leen. Dee bëre kase. Maa la dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre.
200 yoon.
Yaa ma dàq xeex. Mais maa lay daan.
Doo daan kenn. Raaw laa lay wax.
Waxal lu la neex.
Arène nationale bi.
Arène nationale.
Loo fi liggéeyul, du la fi fekk si biir géew.
Yàlla bu liggéey bi rey ma, damaa liggéey pare li ma war a pare.
Yàlla xam Non.
Jara.
Mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.
Jara.
Saint-Louis du Sénégal, waa Ndar Géej, am ngeen bés bu mag. Mbokk yi, le drapeau du chef de l'État, son excellence monsieur Macky Sall, 23e édition du 12 au 14 mai 2023 foofee ca Ndar. 14 régions nag ñoom ñooy présenté réew mi. Waaye nag mbokk yi, am na benn nouveauté bu bees bu ci am, muy intégration de la petite catégorie. Mbokk yi, ci yooyu les bés di am foofee ca Ndar, dinañu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs lutteurs en lutte sans frappe. Loolu yëpp nag ngeen mën koo am en direct ci Eric Favre TV. Mu ànd ci nag ak Jàmbaar, boisson énergétique boobu. Waaye nag mbokk yi, lépp CNG de lutte bi moo ko coiffé.